Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque fois, di dalal ki nga xamante ni moom mooy Dame, nekk artiste bu mag, nekk Bété Bété, di fa jouer rôle bu am solo. Moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Dame, maa leen nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay kontaane, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane bu baax a baax, di la joxit sa wàccuwaay ak sa yéeguwaay yëpp.
D'accord. Tey sa digganteeg Ndeye Ndiaye mu xew la, nga bàyyi sa yite yëpp ñëw.
Waa, Ndeye Ndiaye moom, sama digganteeg moom démb la, dañoo yàgg. Ci théâtre gu njëkk ga lañ àndee, parce que Thiès la ñu bokk, dañoo débuté loo daanaka ci théâtre. Loolu moo tax bu xewlee faaw nu bàyyi li ñuy def yëpp ñëw, parce que démb la ñu ànd quoi. Wax dëgg Yàlla, àndu démb la moo tax.
D'accord. Lu la gën a marqué ci moom aussi?
Aussi waaw, li ma marqué ci moom mooy nit ku baax la, ah, nit ku baax la, nit ku am jom la, nit ku bëgg liggéeyam la, nit ku fonk boppam la. Waaw, looloo ma gën a marqué ci moom. Mooy nit ku fonk boppam la, nit ku bëgg liggéey la, ah, nit koo xamante ni tubaarikàlla doo ànd ak moom fenn ba rus, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Ñu gis ci ñu bari dañ naan artistes yi duñu si ay sëykat, naam moom bi mu toogee ba léegi demul dikkul, di liggéey normalement. Loolu tamit bañ jàngat nga ci am?
Waaw, dëgg la. Bu nekkee artiste ngay wax, artiste dañ lay jàngal, dañ lay jàngal, ndax liñ lay jàngal mooy dañ lay jàngal sa bopp, ndax aar day yar nit, da lay jàngal. Bu fekkee artiste dëgg, da lay yar te da lay jàngal. Moom ci bi ñu débuté ba léegi, ci ñoonu dañ daan jóge seen kër, dañuy togg ba pare ñëw répétition. Ñoonu la ñu débuté ba fi ñu toll. Mu doon nit ku baax, parce que lii tamit jomb ko, ndax nit la boo xamante ni xam nga aar moom da lay yar, yiir la, jàngal la. Bu nekkee da ngay jàngale, da ngay jàng ba pare. Donc loolu moo tax ni mu mel nii, donc noonu rek la mën a mel, waaw.
Daam nii ngay waxee.
Waaw, bu ma añee ba pare nii laay wax.
Boo añee ba pare di nga.
Nii laay waxee.
D'accord.
Waaw.
Ñu gis la Bété Bété nga fay def rôle bu am solo. Naam sax léegi Sénégal yëpp gaa yi lay wax. Waaw, loo wax rek boo ci gaa yi. Tey nag nga def ba dugg ci série boobu?
Waaw, Bété Bété donc dañ ñoo woo rek, dañ ñoo woo, donc ñu ñëw, ñu jox ñu rôle ni ñu li leen bëgg nga defal ñu ko, donc ñu def loolu noonu. Billaay, barke Yàlla.
Yaa ngi Marème Sall ci biir kër gi.
Waa, loolu moom derby la, yombul. Gaa yëpp xam nañ loolu yombul. Sénégal yëpp xam nañ ni foofu moom kaane poobar la.
Noo ngay ñëw jël sa place, jékki-jékki rek high level, yow nga wàcc.
Waaw, ma nekk ci suuf, après ba jékki-jékki yéegaat nekkaat ca kaw. Ma nokoy dañ kaa seexaloon.
Mooy loolu, mu doon lu neex a neex loo xamante ni vraiment Bété Bété moom beneen affaire la quoi.
D'accord. Waaw. Mulu dafa xamoon de ci xew ba ba lawbe yi ñëwee.
Waaw, dafa xamoon, xanaa bu ximmali ko rek, après gars yi ñu xool naka la ñuy toogee waat.
Ñu ngi waajaat di ñëw pour deuxième saison bi, ndax ñëpp gis nañ ni Soumboulou xam na, ndax li wàccandoo ci kawam bëri na. Ñuy xaar deuxième saison bi, Soumboulou jugam nan la war a def ak nan la war a dundee li nga xamante ni moom la yëg.
D'accord. En tant que artiste, du ma toog te du ma laaj ci kaw Aziz Dabala nekkoon artiste. Naam, bi nga yëgee fee bi nag nga ko dundee?
Waaw, ni ma ko dundee mooy ni ko Sénégalais yëpp dundee rek. Wallaay, ni ko Sénégalais yëpp dundee rek. Ndax lu metti la, si ñëpp la metti. Lu nekk rek boo xoolee si sa bopp rek mooy loolu. Ni ko Sénégalais yi dundee, donc noonu rek lañ ko dundee vraiment. Billaay.
Jërëjëf, maa ngi lay
Jërëjëf, maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm.
Ndeyam ak baayam moo aye tey, muy Ndey Njaay. Mu doon xale boo xam ne ku sóob mu dëbbale la.
Moo tax tey ji ma bàyyi yitte yëpp ne naa ko wuy si. Bu dee 5 minutes sax naa ko fi am, ndax jaral na ma ko tey, ndax dafa doon xale boo xam ne exemplaire la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, doomam bi Yàlla na ko yónni jàmm ak salaam, Yàlla na leen teral moom ndeyam ak baayam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndey lu mu ragal Yàlla bu mu ko gis, Yàlla bàyyi ko ak borom këram bu baax a baax, ñu sopparloo ne asamaan ak suuf. Lii de laa ci xamante ak lan.
D'accord, ci exemplaire bi nga wax ni moom la, gis nañ ni aussi tamit artistes yu bari dañ naan duñu ay sëykat, te moom boobu ba tey demul dikkul. Tey Ndeye Ndiaye tey ak li nga xamante ni ñu ngi leen koy wax aussi, moom tey boobu ba léegi, maanaam kon ni ma la koy waxee, ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye doomu sëykat la, ku ko may day sëy, sëy rek lañ xam. Nañ bàyyi diw artiste la du sëy, dañuy sëy ba ngeer. Ba ma ci duggee ba tey damay sëy, laata ma ci dugg laa ci nekk ba léegi maa ngi sëy, ba fii may wax ak yéen maa ngi sëy. Kon dañuy sëy ba ngeer. Artiste dañ koy déglu, ñiy toog di ko seetaan dañ koy bàyyi xel, am ñuy copier ci ñoom. Am na ñoo xam tey ji man su ma waxee toog leen sëy rek ñu toog sëy. Am na ñoo xam tey ji su ma nee sëy du jaam, dañ naan mère bi wax na dëgg, sëy du jaam, daal di massacrer seen sëy. Mais am na ñoo xam tey ji su ma nee na ngeen sëy ba ngeer, sëy leen ba dee, dañuy toog sëy ba dee. Artiste mbubb la rek bu ñu sol di liggéey, di daan suñu doole, di wut di ñu yóbbu suñu njaboot. Warta bokk ak sëy bi lenn, ndax day neex sax nag ñu doon artiste ci biir sëy bi. Su neexul borom kër gi rek dañuy daal di daal ci wetam toog. Waaye comme ñun ñi ñu am daf dañ ñu comprendre, xam ni lii ci suñu deret la ne, dañ koy def, te lu ñu gañe ñoom lañ koy bokkal ak seeni bokk ak suñu bokk. Moo tax ñu bàyyi ak dañuy sëy ak ñoo mën a sëy, sëy rek la ñuy def.
D'accord, ñu lay réclamer ci série Bété Bété aussi, nee nañ amoon nga fa place.
Waaw, waaye comme dafa am fiñ ma réservé woon, te fiñ ma réservé woon jot na, muy xaalisoo mi ngi daw, maa nga foofu, macha Allah, maa fa tudd yaa yor waa xaalisoo. Ah, bu ngeen bëggee gis lu leen jaaxal rek, kar leen ma fa, maa nga xaalisoo.
Sénégalais yi bëgg la, sa absence sax dañ koy laajte ne.
Waaw.
Waaw, loolu naka lay def ci yow?
Man xale sénégalais yi mënuma leen sax fay. Yàlla seede na ni comme nii nga ko waxee, su ma duggaan ci Bété Bété di lire commentaire yi ba gis ñu may réclamer, ndeysaan sama yaram day daw. Ma ne xoola rek sénégalais yi niñ ma bëggee. Awma droit def benn erreur lu dul rek jéem a tegu ci yoon wi nga xamante ni moom lañ may xaar di ma fa xool, muy lan? Muy yoonu jub, yoonu sirata mustaqima. Ak dafa am ñoo xam ne dañ may bàyyi xel di ma roy. Waaw, du ma bëgg lool sax, moo tax ma bëgg rek tege ci yoon wi. Maa ngi koy ñaan nag Yàlla suñu borom, ndax nit matul. Waaw, li ma bëgg daal Yàlla na ko suñu borom defal, defal ko mbooloom jullit, mooy tege ci yoon bi. Artiste du xaj, du jaam, du benn liggéey bu salte, bu noble la. Waaw, ndax man ci laa dem Màkka, ci laa am kër. Kon xam nga artiste moom, wax dëgg Yàlla, nañ góorgóorlu rek.
Boo ko ñu naan aar du fay.
Waaye ñu day fay ba wis, aar day fay ba wis. Maa la wax lii, soppe yaa ngi fi di la xaar pour nga romb leen rek ñu woo la, mbaa nga fekk leen ci milieu rek ñu woo la, mbaa ñu fekk li ci milieu yëkkati xaalis teral la, ni la dama doon seetaan sa benn théâtre, gis la ci danga maa neex, yëkkati alal di la teral. Moustapha Diop bu 2S moo ma yóbbu Màkka, maa ngi ajaratu Ndey Kumba. Li wërsëg gi ma ciy for, ci laa tabax sama kër, ànd ko sama borom kër. Ah, day fay wéyus.
Maman, déjà naka nga gisee pëccëxoo bi nga xam ne déjà mi ngi ci milieu bi? Xale yu ci bëri dañu jàpp ne bu ñu sol lu sexy du ñu mën a feeñ carrément, rawatina yéen ñi nga xam ne ay royukaay ngeen.
Xam nga loolu dama koy faral di wax. 86 laa ci dugg, te dama koy wax ba léegi xewee gu ma. 86 ba léegi xewee gu ma. Dafa am noo ci comporté woo. Waaw, dafa am noo ci comporté woo. Lu sexy, dama koy faral di wax ni jaayul kenn ba mu jar. Au contraire, da lay ñàkkal fayda, day tax ku la war a respecté du la respecté. Muur say cër, Yàlla moo ko njëkk a santaane. Donc loo xam ne ay millions yi millions yi nit ñoo koy seetaan, da nga koo war a muur, da nga ko war a suturaal, da ngaa war a suturaal sa bopp. Sexy, man nee naa benn producteur ñi meew maa xool wala benn metteur en scène di ma sol loolu sexy ba ma ci duggee ak léegi, parce que du ma ko doxee. Da ngay xalaat ne njaboot, sa njaboot ëllëg di nga toog yaa ngi ñoom ngeen di seetaan, te loo gis nag archive.
Loo gis rek archive la. Waaw, yomel xëyaam rek lañ suñu Yàlla suñu borom won, mooy maanaam loo fi def rek, boo léegee dinañ la ko tegal ngay xool. Moo tax sexy bi amul solo, solo solo jot. Xam nga lu ñu am droit dégg, parole yi ngay génne ci sa gémmiñ la muy defar moo gën sol ko gi. Man xam naa ne bokk naa ci ñi exiger vax. Man wiiri wiiri lu mu riche riche riche, robe vax laa daan sol, mooy ngeen di gis. Du ma maquillé wu, du ma def dara, poudre lay sànni sama kanam dem. Parole yi leen ñi doon xool, li ma ci am yëpp ci laa ko amee samay parole. Donc sol lu sexy taxul nga jar, sol lu sexy taxul ñu fay la lu ñu fay say morom. Au contraire, affaire bi fulla la ak fayda ak gëm sa bopp. Déggoo li ma la wax, 86 ba léegi maa ngi ci, waaye tey laa gën a.
Aca maman, du ñàkk tamit duñ la laaj.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.